Ñu génn ci ñàkk dem sawara. Moo tax Sëñ Tuubaa ba muy bind naan: wa jaal tawassuli li man yad'u bihi saadata daarini waxfir li bihi wala yejud wali li si daani. Cheikh Mamadou Fadal, mboolem naar ñi, Sëñ Tuubaa ku ne xam ne daa bëggoon ziyaare ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Borom Daaru Salaam la àndal dem ziyaare ji bàyyam bu baax ba. Sëñ Tuubaa dem na buy jéggalu ci ñàkk ziyaare ji mu ziyaare ji Yonent bi alayhi Xafaaru lixfir dunubi wafkukun kabali bi man alayya li tarki sawrahu xaaru bi man yuxaatibuni fi zawri dawlatihi baytaani man.
Yow da ngaa bëgg ma jeexal rek. Da ngaa bëgg ma jeexal rek.
Sëñ Tuubaa daal ni nit ñi ñu ngi may wax nit ki boo ko bëggee danga ko war a ziyaare ji, waaye boobu fekk na tubaab bi jéng na ma man borom tubaab bu mënumaa dem Màkka. Huwa allazi iqa jismi an ziyaratihi, waaye lakkin lisaani la xul kal xal bu sawaaru. Mbakke Bàll, Sëñ Tuubaa nee na jéng nan yaram bi, waaye làmmeñ bi ak xol bi kenn mënu ko jéng, ndax du ma jug ci tagg Yonent bi alayhi salaatu salaam. Lahu alayya li wajhi llaahi daynu sanan mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru lil Mustafa allazi turaam lahu salaatu wasalaam ma am ci daayi kul ma am ci daayi kulla am rumtu minal mukarram. Nga baax maam, sa baay bu baax ba Alaaji Bari mooy doonay Cheikh Mamadou Fadal. Sa baay ba tabe woon lool.
Dëgg la de.
Ci ñi nga xamante ni moom lañ doon woowee minal juudi yi, moo fi njëkk a doon doonay sëtu Serigne Touba bu toog xalifa.
Borom 33 weer wecceeku 30 at aw kuma.
Moo xàlli yoon wi ci sëti sa bàyyi, xàlli yoon ci sëti.
Waay.
Yërmande ji mu amoon ak taalibe yi, mbaax si sa mbaax sa baay ba àndandoo lu ma tuddee na ko Cheikh Mamadou Fadal.
Waaw, dëgg la de, moom dong la doy loo woon. Bàjjan.
Galas ya bari.